Awaaw Duudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Seck Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii écurie Fass Benno, seet si Ada Fass, mu war a bëre dimanche 27 février fële ci Arène nationale, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Jokkel bu Fatick. Gannaaw ba mu jógee ci combat digganteem ak Tapha Mbeur, am ndam ci kawam, Fallou Ndiaye joxaat ko beneen combat, mu war a bëre nag ko nga xamante ne tey moo ko ëpp expérience. Ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak moom. Gis ngeen ni muy entraîné, mu ñëw def physique. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaanee combat bi, ndax nag Jokkel ngay bëreel, Jokkel bu Fatick, Jokkel bu Kéba Kanté. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, Ada.
Lamine, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jawlax almisbah Karafal. Ñoo ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar, Lamine.
Comme ni ma ko waxee rek, le 27 février nga war a bëre sa diggante ak Jokkel. Fan nga toll ci waajtaay bi?
Waaw, ñoo ngi ci kawam, ñoo ngi suñu entraînement, ñoo ngi si lépp lu làmb ji laaj rek, ñoo ngi ci kawam, waaw, ci kawam bu baax a baax.
Entraînement yi nan lay demee depuis bi combat bi taxawee ak léegi? Nan ngeen planifier seen i entraînement?
Ah, daanaka man moom trois séances lay entraîné. Waaw, bu mu amee combat, bu mu amul combat yëpp trois séances. Xanaa bu ma demee ba si biir la entraîné deux séances. Pour làmb ji ma dee 2 semaines la entraîné deux séances. Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax.
Moment bii daal ci trois séances nga toll.
Waaw, ñu ngi entraîné trois séances, ñu ngi entraîné trois. Dañuy yeew dem géej, ñëw tëdd na la tuuti, yeew dem salle, ngoon ñëw contact ci écurie bi, waaw.
Sa combat ak Jokkel, lan la laaj ba tax ngay def trois séances?
Liggéey rek, liggéey, liggéey bu wóor a laaj. Làmb ji moom fu mu toll nii, liggéey bu wóor a wóor a wóor la laaj, laajatul dara lu liggéey, waaw.
Trois séances, comme ni nga ko waxee, wax nga da ngay dem géej, da ngay dem salle, da ngay ñëw fii ci écurie, mais dégguma la nga tudd fii ni da ngay dem defi boxe. Te adversaire bi nga am, ku ne xam na ni day xeex. Boxe bi nan nga koy liggéey, travailler balaa le 27?
Lamine, ñoo ngi si kawam bu baax. Man làmb nit musuma touché sama kanam, musuma dem aro. Bu ne Ada Fass mënul xeex, mënul xeex, ree la may def. Ñu ngi entraîné lépp si làmb ji, lu mu laaj rek dinañ ko indi bis baax si kattan suñu borom, incha Allah.
Adversaire mosu la touché, mais gëmoo ne sa adversaire bi mën na la touché le 27?
Maa ko sut rolos, maa ko sut.
Est-ce que dàqu la xeex?
Maa ko déggoo may la, maa ko bu ku ma sut rolos si làmb amoo sens, amoo sens. Te le 27 lay leer si kattan suñu borom.
Su relance Jokkel rek tax na amul sens sa kanam, te mu bëre fekk ku ne bëre fëgg la, bëre Tidiane Faye, bëre Mama Lamine, ëpp la expérience ci làmb, nga ne ko sur nga bëgg utiliser relance.
Man gëm-gëm laa lay wax, gëm-gëm. Man lu ma gëm bokk ñu mu bëril, ñooñu la bëril quoi. Ada Fass ak ñooñu bokkuñu. Balaa ma koy xam baa ba le 27 na jàpp ne moo ngi soog am combat. Waaw, loolu laa koy wax nag, moo ngi soog am combat.
Fan nga teg ni mu ngi soog a am combat?
Na ko jàpp rek, ndaxte xale bi dafa nekk si yoon, am fu mu bëgg a dem si làmb. Waaw, li ñuy wax Dakar saf ñaari yoon mënut a nekk, waaw.
Sa diggante ak moom Dakar la daal ak lan ak koy macc wala?
Dakar saf ñaari yoon, Dakar saf ñaari yoon.
Kan mooy Dakar bi?
Xaw ma koy Dakar, mais Dakar saf ñaari yoon.
Daa safagun ba ngay kii kooku toll bëgg a nekk roi des arènes, nga naan Dakar saf ñaari.
Mais Dakar saf ñaari yoon, roi des arènes ci kel si man la gën a jekk. Man xale mi, man nga xam ne làmb ji instant yi dafa guma fi dara, li si kanam moo ëpp li sama ginnaaw fuuf, waaw.
Et puis sa combat bi dafa taxaw rek nga mettil ko, yéen ñaar ñëpp ngeen mettil ko. Lan moo xew ci seen diggante yéen ñaar ba ngeen teel a mettil combat bi?
Waaw, làmb ji moo ko laaj, làmb ji moo ko laaj, ndaxte làmb ji nekkul làmb ji yomb si ñaari camp yëpp. Waaw, moom xam na ne làmb ji nekkul làmb ji yomb. Waaw, xam na loolu bu baax a baax a baax.
Yomb maanaam du ci xeex, ci bëree.
Si côté bépp. Maa ngi dégg na ñu ne bërekat la, te bu jour ba incha Allah si bëre laa koy daanee.
Nga ni?
Jokal bu bëreeg man dina bëre lu musta bëre si làmb. Bu bëreeg man, làmb ji du mat une seconde, waxuma la une minute, une seconde. Du ñëwee bëre ma daan ko jël bu gaaw, du xeexee ma duma ko mu daanu, parce que sëñ Saliou.
Li nga wax ne fan nga ko teg?
Si lu ma gëm ak doole bu ma am, macha Allah, ak liggéey bu ma liggéey ak sama père. Waaw, maa ngi liggéey bu baax.
Da nga gëm ni li nga daj daju ko.
Moo ko man xale laa, damay wàcc tànk yi, damay wàcc tànk yi bu baax a baax a baax. Waaw, xale laa.
Xale nga, mais tamit moom du mag yooyu de. Moo la mag nag, dëgg la, moo la mag. Wax dëgg yàlla moo la mag, mais tamit du mag muy bàyyi bopp.
Fuuf, moo mag fuuf, mais man xale laa, Lamine, loolu laa lay wax, xale laa. Waaw, xale laa te damaa gëm sama bopp di liggéey chaque jour. Liggéey mooy may ndam si làmb, du leneen lu liggéey.
Kon yow jàpp nga ne mën nga néewal doole Jokal?
Buñ bëree, buñ ñëwee indi doole, dana xam ne amul doole. Lu mu indi dina xam ne fii la ko fekk, fii la lépp buujoo. Lu mu indi rek dana xam ne lépp fii la buujoo.
Xeex beeg, bëre beeg, doole beeg yëpp fii la ëppee.
Lépp, Lamine, lépp fii la buujoo. Dañ koy ñaanal yàlla jàmm rek, ñaanal suñu bopp jàmm ba la 27.
Mais xamal li nga liggéey rek, mais moom lim liggéey moom mënoo ko xam na.
Lu mu munti liggéey si àdduna, man jàpp naa ne maa ko ëpp doole. Man lu ma liggéey laa xam, xawma lu mu liggéey. Waaw, loolu laa gëm.
Sa diggante ak Jokal, xam nga lan lay représenté ci sa carrière?
Bu baax a baax a baax. Moo tax ñu ne bi mooy suñu, man bi mooy sama premier combat ren. Daa am fu ma bëgg a dem si làmbu, Lamine, te dama respecté làmb, bëgg ko. Waaw, di ñaan yàlla ndam si kawam.
Maanaam daan Jokal, xam nga lu mu lay may ci làmb?
Xam naa ko bu baax. Bëri na fi ay champion yu ne, moo tax ñu jël ko. Yàlla leen yàlla may ndam si kawam.
Jokal daan la, xam nga lu mu lay yàqal?
Ñaan moo ko yàlla.
Waaw, ñaanoo ko yàlla, mais dama lay laaj ndax xam nga lu mu lay yàqal.
Loolu du am, ma daan ko mooy am, incha allah. Waaw, ma daan ko mooy am.
Yaa ngi waajaale yëpp daal. Wala waajoo lu dul ndam yow?
Ndam kon li ci di wax rek, gëmuñu daan rek, ñun daan rek lañ gëm, gëmuñu leneen lu dul daan.
Sa diggante ak Jokal gëmoo ci daan ak daanu?
Moo ko daan rek, incha allah, si kàttanu suñu borom. Yàlla bi may ndam, yàlla nañu may ndam.
Xool ko ci bët nga wax ko loolu mu sóoraale.
Le 27, incha allahu rabbi, Jokal, yow laay waxal, abu ne prix bul daw yooru, taxawal dëggal sa bopp. Maa ngi dégg ñu ne xale nga quoi, dëggalal sa bopp, nga wane nga ne xale nga. Boo dëggalee sa bopp di nga gis lu kenn musta gis si làmbu. Barki Serigne Saliou, naa la daat ba nga yuxu.
Nga ne ko bul yor, day yor.
Lamine, man du ma wax di waxaat, sama làmb yëpp lu ma wax dama ko def, te bii di ñëw la raw. Bii di ñëw bu ma simee ko làmb ji, dañ xam ne booy bi am na doole bu bëri. Barki Serigne Saliou, lu ma liggéey te bu ma ko jàppee làmb jeex.
Am na ñu bari ñu jàpp ni yow ay yeneen adversaire sax nga waroon a bëreel, nga jël Jokal. Lan moo tax nga def sa choix ci Jokal?
Non, ñun làmb la ñu am, dañuy bëre. Ñun duñu choisir mbër. Instant tollaguñu fi ñuy choisir mbër, ay xale lañ, dañuy liggéey. Ñun ku ñu jox rek mu nekk suñu adversaire dañ koy jël. Mbër la, champion la, daan na fi ay champion, man tamit daan naa fi ay mbër. Waaw, loolu moo ñu boole. Waaw, loolu moo ñu boole.
Gis nañ combat passé nga andi mbooloo bu doy waar arène nationale ak li muy sori Fass yëpp, nga drainer ful bu toll noonu. Est-ce que mën nañu xaar Ada Fass ñu doubler loolu noonu?
Waaw, le 27, sama le 27 la, di woo ñëpp, Fass, Colobane, Médina, Grand Dakar, Bentali, ñaari tali, HLM, waagu ñaay, di woo ñëpp, kapo yëpp te maa ngi woo si combat bi, ñu jàpp si, xam na ne combat bi ñëw na dans 3 semaines incha allah. Maa ngi woo ñëpp, du ma limee rek damay juum. Si gaa yëpp jàpp, waaw, si gaa yëpp jàpp. Sama copain waa transitaire Baba, sama copain, maa ngi woo ñëpp. Billaay wallaay taala, lamb ji lamb ñëpp la. Barke Serigne Sall, lamb tu tànk yi la, xale laa koy bëreel quoi, xale yi sama morom.
Dinañ ñëw stade feesal.
Sama morom yi laa koy bëreel, jeunesse bi, te xam naa ne incha allah nañ ma wuy si le 27, ma fees stade bi dell, ñaan yàlla ndam si kaw Jokal.
Amateur yi nag, avant yaag Jokal, yaag Dame Sène lañ doon wax de, waaye combat bi dégg naa yaa ko ruux.
Non, lamb ñun lamb ku ñu boole rek, Lamine. Lamine, man xale laa, lamb laa am. Man du ma demee bay ruux mbër ma bàyyi lamb, ndaxte lamb laa yaakaar, sport laay def. Aw ma ku may ragal si lamb, si sport, si cadre sport lu may def. Waaw, lamb.
Ragaloo benn mbër?
Lamb jee ne Jokal laay bëreel, Jokal laay bëreel. Waaw, du leneen.
Ragaloo kenn daal?
Sóoraale wu ma mbër, Lamine. Man xale laa nekk si yoon.
Ragaloo kii nu mu tuddati, Ndongolo, seetaan nga ko, nee na yow da nga ko tapet, bu la xoolee ci bëre xam ne tapet.
Dañuy sant yàlla quoi, ndaxte yàggoon na quoi ñu topp si ay tàngam. Waaw, mu xeeboon ñu. Lamine, man dama bay sama war, man dama job sama yoon, man kenn may ma loxo. Sama premier combat ba léegi, barki Serigne Saliou, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko ñaanal jàmm. Man ak Jokal le 27, di ñaan yàlla ndam si kaw Jokal, incha allah.
Lan ngay tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi pour ñu jàpp si bu baax?
Waaw, maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp. Du ma limee rek damay juum. Barki Serigne Saliou Diouf, wax naa la combat bi, drapeau bi sa drapeau la. Waa Casamance, waa Fouta, waa Waalo, waa Kajoor, waa Pout, waa Touba, maa ngi woo ñëpp, barki Serigne Saliou. Di sant sama waa écurie, waa Fass Benno, suñu père, suñu président Mbaye Dioré, ñoo ngi koy sant. Sama père El Hadj Koundoul, moom sama père la, sama lépp la, sama gaañ la. Barki Serigne Saliou, lu mu wax rek, bu ma amee 5 ans, bu ma amee 5 ans ba léegi maa ngi si ay loxom.
Màggee si écurie bi, waaw, def lépp si écurie bi. Di sant sama waa koñ, waa Fass, Medina, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar. Di woo kapo yëpp yëpp, bu ma limee rek damay jub. Sama doom day baaba transitaire, waaw, moom jàmbaar la. Waa Gambie tamit, waaw, mooy loolu, waa Gueule Tapée. Lamine, dama limee rek damay juum, barki sëñ Bamba, ndaxte làmb ji dañ ko soxla. Waaw, dañ ko soxla, soxlawul wax yu bëri sax, dañ ko soxla. Di ko ñaanal jàmm moom tamit, di ñaanal sama bopp jàmm bu bis ba Yàlla may ma ci ndam si kawam. Di gërëm Baye Fall bu baax, sama Baye Fall bi, waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Jaay fi Lamine.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.